Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi. Ki nga xamante ni mooy Gabriel Kane ak kii di Adji Sarr, ñoom rek ñu ngi def benn vidéo buy tas ci réseaux sociaux yi di féliciter ñi nga xamante ni ñooy waa police ak waa gendarmerie. Mu doon vidéo boo xamante ni ginnaaw ba mu génnee rek ñu bëri ñaawlu nañ ko, ndaxte vidéo boobee mën na juraat coow lu baree bare ci réew mi, ndaxte kii di Gabriel Kane ñu bëri dañoo jàpp ni moo nekk ci ginnaaw ki nga xamante ni mooy Adji Sarr ba manifestation boobee bañ ko daqale, wala sax ba waa Yewwi Askan Wi bëggoon manifester, dañoo gis ni police ak gendarmerie dañoo fees dell ci dëkk bi ba taxaw buntu kër ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, wala sax ñu nekk rek waa police ak waa gendarmerie taxaw ci bépp leader boo xamante ni yaa ngi ci Yewwi Askan Wi, ñu fees dell sa buntu kër di la xamal ni rek tey jii rek yow ngay leader nekk ca Yewwi Askan Wi, amoo benn yoon droit génn ci aljuma bi. Gis nañu sax ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu bëggee dem julli ji foofee sa jumaa ji ci aljuma bi, waa police dañoo mujj taxaw rek ne ko du génn. Waaye nag loolee waa police def ak waa gendarmerie, dañoo gis ni am na sénégalais yoo xamante ni dañu see kontaan, comme ku ci mel ni Gabriel Kane ak Adji Sarr bi nga xamante ni moom am na coow lu rëy rëy bu mu fi juróon diggante moom ak Ousmane Sonko. Loolee sax moo tax 14 sénégalais rek ñàkk ci seen bakkan. Waaye nag lan mooy ndeyu Adji Sarr di génn rek di féliciter waa police ak waa gendarmerie ci téye bu ñu téye kii di Ousmane Sonko ngir mu bañ a génn ci buntu këram, wala sax dem doxi li nga xamante ni mooy ay soxlaam, ngir li nga xamante ni mooy manifestation boobee rek ñu ay woon ci aljuma bii rek ñu génn. Waaye nag ñëpp dañoo ne ki nga xamante ni mooy Adji Sarr, ku nekk ci ginnaawam nekkul kenn ku dul Gabriel Kane, moom rek moo koy manipuler di ko def loo xamante ni mën naa taal dëkk bi. Waaye nag ñu bëri ñu ngi ñaawlu li nga xamante ni mooy vidéo bu Adji Sarr ak kii di Gabriel Kane def ginnaaw ba li nga xamante ni mooy préfet bu Ndakaaru interdire lii di manifestation bu Yewwi Askan Wi. Waaye nag dañoo gis ni kii di Ousmane Sonko dañoo bañ benn yoon mu génn ca biir këram. Loolee sax moo tax ñu yebal ay policiers yu bëree bëri, ñu baare indi sax ay barrage teg ko rek ci koñ yoo xamante ni Ousmane Sonko war na fa mën a génn ba dem doxi ay soxlaam. Gis nañ ni nag ci réseaux sociaux yi askan wi nag ñaawlu nañ li nga xamante ni mooy Adji Sarr ak Gabriel Kane jëf bu ñu jëf di féliciter waa police ak waa gendarmerie ci téye buñ téye kii di Ousmane Sonko.